Dañu ñëwaat fii nag ci Kaneen Boutique, ñëw fii ci côté station Kër Massar, booy dem ci garage bi. Ñu gis ni gis nañ fi bagage yoo xamante ni macha Allah, bagage yu rafet a rafet. Dàll boo soxla mi ngi fi. Kan lañu seet ci place u Cheikh la itam fii ci Kaneen Boutique. Ñu daal di fii ñëw fekk fi Cheikh. Cheikh, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi lay fay, soxna Aram. Ziar naa la bu baax a baax.
Waaw, naka yitte yi?
Waaye sant bu baax a baax.
Mais Cheikh, man damaa jommi, dañoo jaar fii, maanaam embouteillage bi bari, gars yi di njëkkante ndax qualité bi nga xam ne moom la ñu gis sa place. Ñu gis ni macha Allah defaraat nga ko, def yu baax. Yow Cheikh, lan moo la motivé ba nga def yu rafet yee nii nag?
Bon, li ma motivé mooy bon, dëkk bi moom boobu fii moom booy job. Indil qualité quoi, bu indee qualité donc di nga am nit ñi quoi.
Waaw Cheikh, xam naa ni moom dafa moom gis nga ko jóg na parce que ci rangée la nekk. Moo tax dañuy ànd ndax nag gis naa fi itam koo xam ni mooy soxna see, moom li mu yore itam rafet na. Waaw, ñu daal di ñëw fii nag ci Kaneen Boutique, ñëw fekk fi Cheikh, macha Allah, muy jaay loo xam ni maam loo bëgg rek mi ngi fi. Man dama naan kuy jaay qualité da nga koy wër. Ku bëgg lu baax ñëwal fii, kaay fii. Ba tax na Cheikh, gis nañ ni itam lu tax yow nga bëgg maanaam daal sportif yi nga xam ni yaa ngi koy jaay, muy yi nga xam ni sportif yi ñoo ko soxla, lan moo la motiver ba ngay jaay bagage yi?
Bon, ñun dañoo yàgg bëgg sport quoi. Ba tax na ñu yëngu ci sport daal. Waaw, Yàlla mi ñuy dimbali quoi, mi ñuy suturaal quoi. Waaw, mi ñuy suturaal bu baax. Waaw, mi ñuy suturaal bu baax.
Am na solo. Waaw, ñu ñëwaat côté bi aussi Cheikh, gis ni macha Allah, gis nga ko li ma naan lu waay bëgg rek mu ngi fi. Cheikh, ma bëgg nga yëkkati dàll yi ndax dafa am qualité. Mais Cheikh, yi dàll waa yow yii rafet na di.
Waaw, gis nga kii moom ku muy sañse xam nga.
Maanaam ku def sa tailleur bu baax daal, daal di koy sol.
Li mu mun a àndal bëri na quoi, parce que mën na ànd ak costume. Ànd ak xaftaan, tout ça, lépp loo ko boole day dem.
Autorité yeeg ñëpp mën nañ ko sol.
Day jàll, waaw, yëpp.
Macha Allah, mais ba cheru Cheikh?
Non, météo.
Ah.
Prix yu baax.
Yu abordable daal.
Fekk soxna si quoi moom.
Ah, soxna see nekk ne.
Waaw, moom.
Ah waaw, yow soxna si moom, man dama ko xool rek daal di xam maa ngi ñëw ci moom. Mais xoolal ma yi, waaw, gis nga ko nii waa Cheikh, dàll yi moom xanaa star yi ñoo ko moom.
Ah, star yi. Star yi.
Non mais kenn du Cheikh waaye sama waa ji, macha Allah, man daal kenn du Cheikh sama waa ji, kenn du Cheikh sama waa ji. Ba tax na mën nañu arrière daal ba nii Cheikh daal di toog ndax sénégalais yi daal di lay gis, day am solo bu ko defee ñu mën a jël lépp. Mais Cheikh, daal yi nga sol, dama ne la ndax star yee ko, xanaa Wally Seck war naa mën a ñëw.
Waaw, mais star yi am nañ bi, mais tamit ñëpp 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 am nañ ci quoi. Rek prix boo loo mën a am rek boo ñëwee incha Allah.
Da nga koy am.
Di nga am daal quoi.
Am na solo.
Waaw.
Ba tax na maanaam lu sa poos toll sa gafaka, boo ñëwee di nga ko
Boo ñëwee di nga ko fekk.
Am na solo.
Kàttanu Yàlla.
Macha Allah.
Waaw.
Mais Cheikh, man dama gis ni lan moo la motivé ba nga bëgg affaire u jaay yi comme ni ma la ko waxee, ndax gisoon nañ ni fi nga commencé ak fi nga egsi tey, macha Allah, yàlla na Yàlla xeb dolli. Yow engagement bi nga am ci commerce lan la?
Waaw, ñun dañuy yàgg bëgg sport quoi. Xam nga sport moom dafa nekk suñu kii quoi, dañ ko bëgg quoi. Moo tax ba tax na idée bi ñu am nii pour indi bagage sport avec plaisir quoi. Ñun xam nga liñ naan loo bëgg rek Yàlla mën a, waaw exactement, Yàlla dina la fekk, mooy loolu. Moo tax xam nga ñu dugg si bagage sport yi quoi. Waaw, bëgg nañ ko trop nag.
Waaw. Mais xanaa yow kan mooy sa Cheikh del? Damaa bëgg ngay xool sama caméraman ndax itam ñu xàmmee la, ndax kuy jaay qualité da ngay wane sa bopp, àddina di la seetaan. May wax ni man damay kontaan parce que qualité daal yi ma fi gis, gis nga ko, sol naa ci, mu ngi nii, macha Allah. Jigéen ñi ku bëgg ñëwal fii. Damay ñëw ci sama soxna si. Waa ajaratu, ma lay ziyaar di la nuyu, macha Allah.
Maa ngi nangu ziyaar bu baax.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Waa, alhamdulilah.
Ñu gis ne yéen a ngi fi ak ay qualité yu baax. Ma gis daal yi nga xam ne yaa ngi ko yore. Macha Allah, mu nekk qualité.
Waaw.
Muy loo xamante ni wax dëgg Yàlla ñin ñaa ngi daw di njëkkante di ñëw place u Cheikh.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw, fii ci Kanel.
Waaw.
Léegi
Waaw, fii mooy Kaneen boutique. Dàll yu baax, qualité, wax dëgg Yàlla. Prix bu abordable. Boo ñëwee loo am rek di nga am dàll incha Allah. Am na dàllu jigéen, am na dàllu góor. Loo bëgg rek am na, bal, chemise, super 100, loolu lépp am na, loo bëgg daal am na, macha Allah.
Mais man chérie, yow dàll bii nga yore nii Xanaa dàll bi autorité yi sax mën nañ ko sol, gis nga ni mel nii.
Waa gis nga, waa gis nga de, moo ngi nii de, rafet, macha Allah.
Ba cherul?
Non, cherul, ku ñëw rek loo am rek am dàll.
Gis naa bali sax Cheikh koy génn.
Fii mooy, waa gis nga, fii mooy Kanel Boutique, loo am rek am dàll.
Nga ni?
Waaw, bal yeeg lépp a ngi fi, chemise ak yëpp, waaw.
Macha Allah. Mais dàll rouge boobu ngay téye tamit rafet na de.
Waaw, bii dàllu jigéen la waa. Dàllu jigéen la.
Ak jaune bi.
Ak jaune bi waa, am na couleur bu nekk, façon bu nekk am na dàllu jigéen ñi.
Xanaa di nga ma jox ci zone bi.
Waaw, loo bëgg rek yàlla nay jàmm.
Macha Allah. Ma gis ni lu waay lu góor mën rek jigéen a nga ca wet ga, ndax itam ànd naag soxnaam su baax si, macha Allah, tarkal rafet lool sama chéri. Ma koy bëggee di ko kontaane, ndax dama naan chéri noonu rek la, sa borom kër bu nekkee ci dara da nga koy jàppale. Cheikh, boo pusoon tuuti rek dina baax, ndax itam day am solo, ndax man damay soxla ki nga xam ne day jàppale borom këram, àddina war koo gis. May wax ni loolu itam day am solo, ndax gis nga ko, moom moo géré affaire yu jigéen ñi. Kon yéen jigéen ñi, boo leen ñëwee seet leen sama chéri rek, dina leen jox ci yu baax yi. Cheikh nag moom itam mi ngi ci yi nga xam ne mooy sportif yi, ñoo ngi ko soxla, ndax gis nañ ni muy jaay ay bal yoo xam ne amul fenn, macha Allah. Ballon yi am na solo. May wax ni bal yi sax nag Cheikh, bëggoon naa après Abdou daal di koy jël, ndax ñi ko soxla bari na. Sëñ bi, yow moomu di jënd, damaa bëgg sax nga daal di ñëw taxaw nii, ndax qualité dafa am solo, qualité quantité. Sëñ bi, ñëwal nii ñu jaay la ci lu yomb. Damaa bëgg nga ñëw ñu jaay la ci lu yomb, ndax xam naa ni yow xam nga qualité, macha Allah. Waaw, sëñ bi, gis nañu yow nga dugg fii ci Kanel Boutique, daal di ñëw di jënd ballon yoo xam ne macha Allah. Ballon yi, est-ce que am na qualité, baax na?
En fait, fii la ñuy jëndee bal souvent. Waaw, suma gars yi laa koy jëndal, suma waa Calcio bi quoi. Voilà, waa Calcio bi waaw. En fait, dañ ciy fubal ba doyal ah. Waaw.
Mais gis nañu aussi tamit dàll yi.
Ak dàll yi aussi. Bon, ñun lu ñuy jënd fii la ñuy ñëw, bon, crampons yi, voilà, fii la ñuy ñëw jënd si.
Qualité la quoi.
Qualité la. Da ngay fubal ba doyal quand même. Bal yi aussi nice ah. Waaw, surtout waaw. Bal yi moom nice quoi, vraiment. Am na solo, am na solo.
Mais yow sa gars yi fi ñu nekk noonu, waa team la wala?
Waaw, bon, fii la Daaru Cubu lañ ne. Waaw.
Mais kon déggee naa la.
Équipe bu nice ah, oui.
Équipe bi.
Calcio bu dëgër, waaw.
Calcio bi dama koy.
Voilà, noonu la.
Waxal tur bi.
Man Jabel.
Jabel.
Keita bi.
Mais Jabel, calcio bi dinañ ko seet si fii ci Daara Cubb. Gis nga ko, mu ngi ñëw ci qualité. Dama naan bitig buy jaay qualité dafa am solo, ndax da ngay gis nit ñi daw di njëkkante, te Cheikh qualité lay jaay, macha Allah. Kon nag sëñ bi, ziar naa la, màggal la. Merci beaucoup, jërëjëf sëñ Cheikh. Ñu daal di ñëw rek, nga daal di joxe ay numéro téléphone, daal di wax itam prix yeeg cherul ak affaire yooyu, ndax day am solo. Bàyyi ma.